Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Sénégal, live bi dama koy def rek pour benn leeral bu ndaw bu am si bu may dégg si vaccin yooyu nga xam ne ñu ngi koy waaj a indi Afrique. Gis ngeen bâche yi si sama ginnaaw, lii weex ni sama ginnaaw lépp bâche yee di weex sama ginnaaw yi ay malade ñoo fa nekk. Lii si sama ginnaaw nii yëpp ay hôpital la. Bu ma tourné lii sama kanam, lii yëpp ay hôpital la, yéen a ko gis. Gis nga fee journaliste bi taxaw ne di filmer ne lii may def nii du sama liggéey sax, liggéeyu journaliste la, mais dama koy def rek pour leeral sénégalais yi ñu xam. Gis nga bâche yi sama ginnaaw, ay malade yu corona ñoo fa nekk. Waaw, léegi xaaral ma tourné noonu pour ma mën leen a jox ngeen xam li xew fii ci Amérique, New York, Manhattan. Fii ma nekk nii Manhattan la, xolu New York. Yaa ngi gis journaliste bi day filmer nii, camion yi ay hôpital la, maanaam fi maladie bi toll. Bu tubaab yi ñëwee ne ñun dañuy dimbali ci ay vaccin, ngeen préparer seen bopp, ut ay yet. Nasaraan bi bu ñëwee foofu ne da leen di vacciné, ut leen ay yet, parce que ñoom mënuluñu seen bopp. Ku mënulul boppam nan lay mënalee keneen? Gis nga bâche yi ngeen di gis, seen hôpital yi dafa fees ba ñu jël malade yi def baasal leen. Balaa ngaa dimbale kenn nag nga dimbale sa bopp. Ñun soxlawuñu ay piqûre, soxlawuñu ay ñàkk, soxlawuñu dara. Gis nga camion bi di dugg nii, camion bi di arrivé, yéen a ngi koy gis. Hôpital la, day gaare si pour ñu def si ay malade. Lii ngeen di gis nii yëpp ay hôpital la, lii yëpp ay hôpital la Manhattan. Gis nga lii malade yi ñoon, bâche yi ngeen di gis yëpp, bâche yi yëpp ñu corona ñoo fi nekk. Waaw, fii New York Manhattan ay milliardaires ñoo tëdd si bâche yi nii, ñoo xam ne li ñu yor si dollar du jeex, ay milliardaires ñoo fi tëdd. Li ma leen di wax nag, dégg naa ministre bi li mu wax, nee na moom ak ñi ñee dañoo yor seen caméra, toog seen télé, wax lu leen neex. Ñoom ñoo jàngandoo même école te xam na li ñuy wax. Liñ lay dénk rek yow ministre bi nga xam ne moo yor santé, xoolal sa diggante ak Yàlla, fexeel ba suñu doom yi nekk Sénégal ak suñu waajur yi, suñu parents yi, buñ leen ñàkk, buñ leen pikiir. Loolu rek lañ lay ñaan. Waaw, loolu rek lañ leen di ñaan, buñ ñàkk, buñ ñàkk. Ku fa indi ñàkk daal, nasaraan bu fa indi ñàkk yor, ut leen yet. Gis nga ambulance yaa ngi ni di ñëw, malade rek la ñuy indi. Ay milliardaires yi nekk Manhattan yëpp ñoom ñoo tëdd fii, yéen a ko gisandoo. Waaw, gis ngeen ambulance ci suba ba léegi ñu ngi weew weew, yéen a ngi gis camion yi ay hôpital la. Camion yi, gis nga drapeau Amérique fii New York la, xolu Manhattan. Waaw, ñun nag benn pexe dong lañ am ñun Sénégal, ñu ngi leen koy wax, ngeen bàyyi ko xel. Ñu raxasu, ñuy raxasu, ñuy masque wu, ñuy soriwante. Digle bi nga xam ne président Macky Sall wax na ko, ñu tegu si digle boobu noonu, parce que moom mooy suñu pexe ñun ñëpp, parce que amuñu benn pexe, pexe boobu dong la ñu am, nañ si taxaw. Leneen luñ leen andil bañ leen, ku leen pikir bu leen jël, ku leen andil ñàkk ut leen yet. Ku mu tubaab yi bala ñoo ñëw di ñu dimbale, ñu ñëw ñu dimbale seen bopp. Gis nga Trump dafa Russie moo ko dimbale, jox ko ay masque, ndax amul, dafa dem ba amatul pexe. Journaliste bi laaj ko ne ko: "Yow, lan moo tax Russie jox la masque nga jël ko?" Mu ne ko: "I need it." Mu ne da koo soxla. Ñun nag ndox ak saabu xëy na yomb nañu, nañu raxasu di masque wu. Gis nga américains yi ñoo tëdd si bâche yee ne yéen a ko gis. Waaw, dama def live bi pour wan leen, pour ñëpp gis li nga xamante ni moom moo xew. Waaw, maanaam li nga xamante ni moom moo xew, moom moo ma tax a ñëw fii. Lii du sama liggéey, liggéey journaliste la. Yaa ngi dégg, gis nga télé, gis nga lii télévision yi la, gis nga leen, ñoom ñooy ñëw fii di filmer. Lii moo fi am. Ku mënul dimbale sa bopp, nooy dimbale ay nit? Ñun soxla wuñ dimbal. Président Macky Sall, lii laay war a suuli, lu ñëw nga signé ko nag. Lii laay war a suuli, ñu ngi lay ñaan, ñu ngi sa ginnaaw si xeex bii nii comme li nga woote. Waaye xaalis bi nga signé nag, lii laay war a suuli, président Macky Sall, na doon xaalis boo xam ne fa nga ko jëlee, bu ñu tayle daal, bu ñu jaay. Lii laay war a suuli, ñu ngi la koy ñaan, na nekk ànd la gëm-gëm, ñu ngi sa ginnaaw. Xam nga man du ma demee ba ànd ak yow si benn xeex te man dama contre sa système, si ñu contre sa système laa bokk. Su ma demee ba ànd ak yow si loo xam ne woote nga ko, ma ñëw ànd si 100 %, li nga woote laa gëm. Waaye nag xaalis bi ngay tudd bari na trop, te ñu ngi lay ñaan, li laay war a suuli, bu ñu jaay, bu ñu tayle, bu jaay suñu famille. Lii laay war a suuli, ñu ngi la koy ñaan, parce que xam nañ ne am nga fii kër, boo liggéey mën ngaa ñëw dëkk fi, wala tubaab bi rawale la nga ñëw fi. Lii laay war a suuli, ñu ngi lay ñaan loolu, président Macky Sall, parce que dëkk bi foofu lu fa dugg rek yow la neex, bu la neexee dara du fa dugg. Wasalaam, foofu laa yemale live bi.